Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddik fukkeel ga ak juróom, sopp nañu ko julli juróom benn rakka. Rakka bu ci nekk day tari faatixa benn yoon, teg ca idaa jaa nasrullahi ba saar wa jeex benn yoon, teg ca suuratul ixlaas te mooy xul huwallahu ahad ba saar wa jeex 35 yoon. Buñ demee ca téer sëriñ Suhaybu ba di Qurratul Ayni, dañ fekk sëriñ bi di wax ni ku def naafila gi des na ko nangul ak julleem ak kooram, te lépp lu mës a def ci ay ñaawteef des na ko soppil aw yiw, te arafu ci nekk des na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ca aljanna. Mel na ni it ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Taqabalallahu minna wa minkum, amin.
mukarraman Biqiraataati wassadadi.